Ayca mbokk yi, ba yeewu ngeen ak jàmm. Xibaar yi nag lam fële ca plage bu nekk ca Point E la ñu koy daddee doore. Ay attouchement public la ñu fa daddee nemmeeku, ñett ci ay góor yàlla yu nekkoon foofee ca biir géej ga di làmbante ak def yëf yu dul dëgg du yoon, ba nag askan wa daal di leen di gis, commencé nag fàq ñëw wutali leen. Na ca sax ku ñu dóor nag ba damm loxo ba, ña ca des nag police sax moo leen daal di sauver, jël leen nag daal di leen di yóbbu en garde à vue ngir nag sauver leen ci ñi nga xamante ni si rek ñooy population ba yeewoo foofee bëggoon leen rek daal di dóor. Population ba nag la ñu tekki ca loxo enquêteurs yi mooy que ni nag ñoom ñooñee dañoo nemmeeku que ni nag à chaque fois rek dañ daan gis xale góor yooyee, même xale góor yi la di ñëw foofee di def naka su dul noonu. Am na ci sax nag ñu dem ba ni dañu doon yeggante ceeg seen kaw ca biir ndox ma nga xamante ni si ñu nga fa nekk, jàpp ni que nag kenn bàyyiwul leen xelam. Ñoom nag weddi wuñu tuuma, wala kenn ci ñoom it weddiwul tuuma, daal dina nangu li nga xamante ni si ni nag moom la ñu koy daal di reproché. Nee na nag troisième personne bi ñoom xamuñu ko, waaye nag keneen ki mu nekkaloon ab xaritam la. Ba tax na troisième personne boobee ñu damm loxoom, jamono ji sax nag mu nga ca loxol hôpital, ñuy nag saytu naka lañ ko mën a dimbalee ba loxoom boobee rek daal di mën a wér. Ginnaaw rajo ba confirmé ni que nag ab fracture au bras la daal di amee, jot na ay soins médicaux. Jamono ji nag la mu soxla wala nag la ca topp sax mooy nag ñu dem ca loxo la yoon daal di xoorani nag lan mooy rek li nga xamante ne si ni nag mooy doon seen ko jugement. Ñoom ñett ñooñee ñu bett ci plage ba ñuy def naka su dul noonu te nekk nag ay góor. Ross Béthio, ab l'accident nga daal di fay am, oto Cheikhou Chérif yi lee moo fa nag daal di këppu. Nee nañ na accident nga daal di am foofee ca yoonu Ross Béthio ba boo yégee ba ca croisement Kazak. Nee nañ nag am na ku ca ñàkk bakkanam, waaw, bakkan rot na ca, ñaari nit it blessé nañu ca ay gaañu gaañu yu xaw miti rek. Nee nañ nag fi mu toll nii daal oto Cheikhou Chérif boobee nga xamante ne si ni nag mu ngi jóge woon foofee doon dem rek Dakar Ndioum. Nee na oto boobee loolee lay daw Dakar Ndioum moo daal di këpp, ginnaaw nag ba ay pënam daal di tojee. Nee nañ nag pneu ya nekk ci ginnaaw ñoo jékki-jékki rek daal di toj, ba tax na nag ca la daal di këpp. Bi oto bi nag këppoo, mbokk yi, ci la nag am ku ñàkk bakkanam. Kookee nag nee nañu 30 at képp la moon, daal di bàyyee ko nag ca Yawre nekk ca Gamaaji Saare, département bu Podor. Nee nañ nag jël nañ ko yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital bu Richard Toll. Ña nga xamante ne si ni nag ñoo ca am tamit ay gaañu gaañu yu miti, jël nañu leen tamit daal di leen di yóbbu ca l'hôpital pour ñu am li nga xamante ne si nag mooy prise en charge. Ka doon dawal Cheikhou Chérif ba nag jamono ji waxaguñu nag nu mu mujjee, daa blessé wala nag mu nga ca loxol yoon. Autorité locale yi nag ñëw nañu foofu def xayma, def constat, daal di xoolandi la nga xamante ne si ne nag mooy premier constat yi, ba pare it nag daal di ubbi ab l'enquête ngir it daal di gën a mën a saytu yëf yi ana rek nan la demee ak ki nga xamante ne si tamit moo doon dawal bi le Cheikhou Chérif. Fële ca Golf ñu wax am benn escroc ñu teg ko fa loxo, moom daal naka la doon escroquer gars yi. Ab néegu lowaas la yor, boo ñëwee nag daf la koy loué ci 60 000 francs, te nag bu la ko loué ci 60 000 francs nag dafay daal di laaj li nga xamante ne si mooy caution. Caution ba nag nee na 2 ba 3 weer la lay laaj, sans départ rek. Bu ko defee nga yëkkati caution 60 000 3 weer daal di ko koy jox. Bu ko defee moom mu encaissé xaalis bi ba pare nag daal di tëj la nga xamante ne si mooy néeg ba nag daal di dem yoonam, doo ko gis, doo ko daal di dégg. Ñett ci ay plainte ba ñeent daal di fekkante nag ca chef de quartier ba, ñu daal di koy yóot ba jot ko nag yóbbu ko ci loxo la yoon, placé ko nag en garde à vue, daal di ubbi l'enquête ngir xool nag daal di gën a mën a déterminer la nga xamante ne si nag mooy ampleur de ces agissements, maanaam nag ndax it daal amul yeneen victime yu nga xamante ne si def na ko ci. Ndax daal jamono ji nag ñeenti victime la ñu daal di gis que ni nag moom waa jile def na ko, daal di encaissé 60 000 am 4 weer, waaye daal 3 weer autant, waaye nag gisaataguñu daal exactement ñeneen ñu nga xamante ne si moom la def. Waaye nag l'enquête boobee pour loolu la ñu daal di xool rek exactement ñaata xaalis la daal di lekk gumu, parce que nag gisagum nañu 660 000 francs yoo xamante ne si ni nag nee na ko ndiix lekk ci ay victimes yoo xamante ne si ni nag da ngay ñëw mu wan la néeg ba ba nga nag daal di d'accord ak moom, mu ni la andil caution bi, boo xëyee ñëw dëkk si nga jox ko caution, daal di dem. Boo ñëwaatee fekk ñu tëj néeg ba, ñu ni néeg bi daal c'est inaccessible. Bu ko defee yow doo daal di comprendre, nga wër-wër loo ko moom ba sonn, daal di dem porter ko plainte. Boo ko porter plainte, ñu jël ko yóbbu ko ca chef de quartier ba, daal di ko fay bàyyi. Amaana moom moom mi gisuñu ko, dégguñu ko, waaye daal mujj nañu ko jàpp ba placé ko nag en garde à vue, di xaarandi nekk la nga xamante ne si ni nag mooy verdict ba ak yeneen victime yu nga xamante ne si mënees na am ñu daal di génn ca la nga xamante ne si ni nag mooy yëf yi. Ba tey cay xibaar fële ca Podor, taw yu miti miti daal di fay am. Nee nañ nag ay toiture yu nga xamante ne si ni nag ca école bala, nee nañ nag daal di nañu néegu daal di naaw génn foofee nga xamante ne si mooy ca l'école ba, maanaam nag seng ya nga xamante ne si moo nekkoon foofee ci ay classe, am na ci yoo xamante ne si ni nag dafa daal di naaw ndax rek taw bu nga xamante ne si ni nag dafa daal di bari. Nee nañ cinq salles de classe foofee ca Tatki gis nañu ni nag li nga xamante ne si mooy toiture yi dafa daal di naaw ndax ngelaw yu fort yu nga xamante ne si ni nag ñoo fa daal di am. Secteur de l'élevage ñoo Ñooñu tamit jooy ba wadd, parce que tamit la fa dee ci ay jur kenn xamul nu mu toll, 90 di 100 bu manqué. Nee nañ nag ay ci ay bête, lu ci mel ni xar, lu ci mel ni bëy, yooyu yëpp daal di faatu. Éleveurs yi nag fi mu ne tiis ak njàkkare la ñu daal di yeewoo, parce que nag yëf yi nee nañu miti na lool ci ñooma. Nekk na nag lu nga xamante ne si ne nag wàllum koom-koom la, ndax it la ñu ñàkk fi mu toll nii nag kenn mënu su laa wax nan la toll ci wàllum béy ak xar yu nga xamante ne si ne nag ñoo daal di périr. Loolee nag di ab perte économique bu considérable ci ñoom ñooñu di ñi nga xamante ne si ñooy éleveurs yi. Waaye nag salle de classe yooyu nga xamante ne si ne nag daanaka ay abri provisoire la woon, daanaka it la fa nekkoon ci ay toiture yëpp gis nañ ni que ne nag mu daal di naaw jëm fu kenn xamul. Mu nekk nag ay perte ak yu nga xamante ne si war nañu ko daal di defaraat. Lu ko wundu rek mooy nag taw bu bari bu nga xamante ne si ni nag am na foofee rek. Fële ci Hann Maristes ñu jàpp fa benn Guinéen, moom moomee nag da doon sàcc ay dàll yu nga xamante ne si ni nag ñi nga xamante ne si ñoo nekk foofee ca buntu mosquée ba ñoo ko fa doon simmi. Nee nañ nag ña doon jullee foofu bu ñu simmee seen i dàll rek moom mu ñëw ramas dàll yi daal di yóbbu. Ba tax na nag jàpp nañ ko, MD Silla la tudd. Nee nañ nag déféré nañu ko parquet bu tribunal bu Dakar, ndax daal fidèle ya la doon jël li nga xamante ne si ni nag mooy seen ay dàll ci diir bu nga xamante ne si nag ñu ngay daal di julli. Gaaya nag daal di choqué lool ca la nga xamante ne si ni nag moom la rek daal di def ci wàllum dàll yooyu mu doon sàcc. Waaye nag nañ daal arrestation ba la ko wund mooy dafa am ku tardé woon ñëw fekk ko moom moomee ci jëmmam, mu nekk nag di def li nga xamante ne si ni nag mooy dàll yi di ko daal di ramasser rek. Loolu la ñu wax. Nee nañ jamono ji nag teg nañu ko loxo, di xaarandi nag la nga xamante ne si ni nag mooy verdict yi rek, ndax it daal fi mu ne nii la mu def nag muy lieu de culte boobee mu fa nekkoon di def ab sàcc doy na waar loolee. Fi mu ne nag lu ci am rek ca coow loolee dinañ ci ñëwaat. Baax ñi ñu jàpp fa 108 candidats yoo xamante ne si ni nag immigration irrégulier bi la ñu fas yéene woon a def. Ñaar ci ay organisateur u mbëkk jàpp nañu leen. Division nationale de lutte contre le trafic de migrants di DNLT, ñoom ñooñee ñoo daal di lëkkaloo ak waa brigade fluvio-maritime bu Bargny daal di déjouer ab tentative d'immigration irrégulier bu ama ama solo. Nee nañ opération boobee nag ñu ngi ko waroon a amalee fële ca plage bu Sococim Minam. Nee nañ nag 108 migrants yu nga xamante ne si pare woon nañu pour jël mbëkk mi Barça wala Barsax, îles Canaries lañ sax la ñu bëggoon a dem. 118 personnes teg nañu leen loxo directement ci embarcation ba. Ñeneen ñi nag, ñeneen ñi jàpp nañu leen tamit ginnaaw ba ñu bëggee woon a daw. Nee nañ nag 75 Sénégalais am na ci, 31 Guinéens, 2 Maliens ak benn Nigérien. Ñoom ñooñu ñëpp nag nee nañu daal 300 000 ba 600 000 francs la ñu daal dee fay, dox ci diggante 300 000 ba 600 000 francs pour mën a voyager. Nee nañ nag fi mu toll nii loolee la ñu wax, waaye daal jàpp nañu tamit ñaar ñi nga xamante ne si ñoo doon organiser yëf yi. Nee nañ nag 2 fan la ñu daal dee toog foofee di xaarandi la nga xamante ne si mooy yëf yi, parce que nag problème de carburant dafa daal di amoon. Ginnaaw problème de carburant bu amoon nag, gars yi commencé di perte patience ba nekk fay xuloo. Amaana nag loolee daal moo daal di wundu li nga xamante ne si ni nag mooy lu ni mel. Ba tey ci ay xibaar, ñu wax tuuti ca biti réew, waaye pratique yu nga xamante ne si ni nag gars yi ñu ngi ko yamal ba léegi. Fële nag ca Guinée, nee nañ quartier bu ñu naan Koloma nekk ca commune bu Bessia, nee nañ nag ab xale bu jigéen bu am 5 ans moo fa ñàkk bakkanam. La ko rey nag mooy excision yi nga xamante ne si ñu ngi koy def jigéen ñi. Nee nañ nag ginnaaw biñ ko defee daal ci la daal di ñàkk bakkanam. Nee nañu nag grand-mère u xale bi moom, ginnaaw bi mu yëgee ni que nag tantay xale bi forcé na daal di ko koy def, daf ko daal di porte plainte, parce que tamit foofee ca Guinée ñu ngi fay interdit li nga xamante ne si mooy circoncision des femmes. Nee nañ nag foofee ca Guinée Conakry la kooke teg nañu ko loxo sax, muy xaarandi nag comparaître devant la justice. Waaye nag ci ginnaawam ca la xale ba sax nag daal di mujjee ñàkk bakkanam ndax ku métti te coow la nag mu nga ne kuru foofee. Waaye nag ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si ni nag mooy résultat ba, ana rek lan la ñuy wax verdict ba foofee ca tribunal ba, moom mi lan lañ koy atti ak it bu ñu koy topp lan rek la ñu koy daddee topp. Waaye it mise en danger de la vie d'autrui dina ci nag daddee am. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ah mbokk yi, li am fële nag bëgg naa ñu wax ci tuuti li am fële ca Guinée am, parce que affaire wu tradition la, affaire wu pratique yoo xamante ne si ni c'est culturel en fait, mën na nekk cosaanu nit, parce que ñàkkul fii ci réew mi fii, du ma jéggaani fenn, ñàkkul fenn ci réew mi fii ay xeet yoo xamante ne si dañ koy def. Gisaguma ko nag, mais xam naa ni ñàkku ci, parce que liñ ko daan dégg bari na. Excision boobu noonu nag mën na indi façon problème bu ne bu ne bu ne bu ne ndeysaan, parce que am na ci ñoo xamante ne si bu ñuy accoucher la affaire bi di feeñ.
Non seulement désir sexuel duñ ko am, duñu am bànneex ci seen sëy, mais bu ñuy accoucher, seen bakkan mën nañ ko ci ñàkk. Yàlla bu di niñ la exciser dafa daal di métti, parce que ñoom des fois dañ la daan exciser ba pare taf la pour nag en fait ñoom liñ ci jublu woon mooy nga bañ a nekk taxawaalukat, nga bañ a nekk une fille frivole, góor ñi di la laal wala dara, parce que daf ci am ay xeet yoo xamante ne si loolu c'est une honte. Ñoom loolu xaru moo leen gën a nga ngay nekk jigéen bu impur, ñu takk la nga tëdd jug gisuñu dara. Ñoom loolu xaru moo leen ko gënal en fait. Te ku mu dal ci sa doom day mel ni àdduna bu moo tukki ci sa kaw. Léegi nag pour bañ ñu marginaliser la noonu, ñoom ñooy def, ñoom ñi nga xamante ne si ñooy parents yi di ko def seen doom yi ndeysaan, wala ñuy nangu ñu koy def seen doom yi pour rek bañ a am li nga xamante ne si mooy gàcca. Léegi nag bëgg bañ gàcca googu noonu tey ji mooy indi musiba yi yëpp. Man jàpp naa ni que bañ gàcca mën nga wax ak xale bi wala nga yedd xale bi ba xale bi en fait du am yenn comportement yi, ba xale bi du def dara loo xamante ne si yow bëggoo ko quand même. Dëgg la wax miti na, dëgg la def miti na, mais tamit yi ñuy def nii tamit dafa xaw a doy waar quand même, c'est un peu trop carré quoi, dafa xaw a métti nag, vraiment violent na de. Mooy indi musiba yi yëpp. Li ngay xañ xale bi ëllëg xamoo ko, ci wàllum désir, ci wàllum yëg boppam, ba pare aussi tamit bakkanam xaj na si xale bi, bakkanam xaj na si aussi. Baaxul de vraiment. Nañ wut beneen méthode peut-être. Kon am na ci ay fas yoo xamante ne si sax dégg naa ku ko takk nit du mën a yegg sa kaw. Nañ def loolu, xaw ma la nax lan sañu takkal ko xale yi, bañ rek xale yi bon, nga surveiller, dolli surveiller. Waaye nag li nga xamante ne si ne nag mooy excision yi moom dafa doy waar, te nag c'est un peu barbare, moo tax ñu koy interdire. En plus infection yi ci mën a am, parce que buñ koy def duñ utiliser, je sais pas, kii la ñuy def, méthode traditionnelle bi la ñuy def, ay lancette, ay affaires yooyu noonu. Ah, te façon feebar bu ne mën na ci am. Jamono ji changé na, jamono ji changé na vraiment. Xale yi ku ci bëgg a baax di nga baax, ku ci bëgg a bon di nga bon. Te jamono buy dox da ngay dox nga ànd ak moom aussi tamit. Am na ci yoo xamante ne si waroo koo def ngir exiger nit yenn yi quand même vraiment. Mais nag comprendre naa dañoo bañ xale yi rek bon. Billaay xale yii kenn mënu leen a sang ba nuñu tawte, billaay wallaay. Mais sant Yàlla quand même. Talla Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Serigne Niang, ziar naa ko depuis Bambey. Abdoulaye Diop, maa ngi koy ziar depuis la Mauritanie. Abdoulaye, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Kevin Maysa, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin, ziar naa la. Saliou Silla, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdoulaye Sall, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Karim Touré, Mame Marie Faye, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, ci loone ba yaa ngi ci jàmm depuis Maroc. Pape Modou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mu ngi noonu, jigéen ñi neexu ñoo défendre vraiment tamit, dafa xaw a doy waar daal. Da ngay jéem a défendre défendre ba sonn, mais des fois da nga ci gis ñoo xamante ne si sa mbokku jigéen ñi di def yoo xamante ne si doy na waar daal, doy na waar vraiment, parce que da nga leen di sanga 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 sang ba sonn, du tee ñu tawte. Nga sang leen ba sonn, du tee seeni ay tànk feeñ. Moo tax daal Yàlla baax na daal. Pape Sow, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Medoune Diop, maa ngi lay ziar. Oustaz Medoune Diop, maa ngi koy ziar depuis Brésil. Mamadou Ndaw, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ça va, ñëpp a ngi ci jàmm. Wax nga dëgg, da nga jàppoon. Mamadou, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Allahumma amin. Depuis Helcom Ndaw Kunda dundal rawal. Ndiémé Sène, maa ngi koy ziar. Seen caali Demba Sène, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di la souhaiter aussi bon week-end. Abdou Razak Seck, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdou Razak, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Balla Jaxate, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Jaxate Kaba, ci loo nekk ba yaa ngi ci jàmm. Banda Ndiaye, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Bamba Khadim, maa ngi lay ziar, man tamit yow rek lay topp. Mamadou, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ilimane Seck, ça va et toi? Ousmane Seydi, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Talla Diop 2, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Talla, nekkal ci jàmm bu baax a baax. Pape Sisi Pape, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yeli Fall, sama xarit bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, bëgg naa ceeb moom, wax fa dëgg neex Yàlla nag, bëgg naa ko. Yow tamit aw ma sa fay, macha Allah. Talla Diop bi nuyu woon naa ko ba pare, nuyu naa leen yéen ñëpp mbokki internet yi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Maam aussi maa ngi koy ziar, mooy rakku ki nga xamante ne si mooy Kevin ak Cheikh Tidiane. Maam, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam.
Ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm, ziar naa la bu wér a wér. Moom je pense que mu ngi si nii Sénégal, ah Mama Togala, muy Fatoumata Mama Togala, maa ngi koy ziar bu wér a wér. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ay ca yéen ñëpp ziar naa leen, mbokk internet yi, ñu joxante dig daje rek ba suba incha Allahu rabi. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International, ba suba incha Allah.